Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ñu ngi jëm ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Luc Nicolaï moom moo ko décroché. Ku ne xam na ne sa diggante ak Modou Lo. Tey boo amoon tey benn analyse ba moo ci defal, lan lay doon?
Waaw, non, combat la, combat bu neex la, wax dëgg Yàlla, parce que tamit Modou moom jàmbaar la, Ama tamit jàmbaar moo ko agsi fii ba mu war a mën a bëre Modou Lo. Combat bu neex la daal, xam naa ne. Combat ñaar neem la tamit. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye nag dañu ñaan Modou Lo ndam. Waaw.
Tey Modou Lo tey, lan mooy avantage am ci combat boobu en tant que mbër?
Waaw, Modou de avantage am, man dama jàpp ne mooy liggéey doole ju bari rek. Modou moom kenn du ko wax bëre, kenn du ko wax xeex. Yaakaar naa bu doole ji baree moom, lu mu bëgg a def rek dina ko def quoi.
Dëgg la.
Waaw, Modou moom mën na xeex, mën na bëre.
Avantage u Ama ci combat bi?
Waaw, Ama tamit liñ koy kii mooy man ay avantage am sax mën naa si bañ a dugg. Parce que xam nga, su ma si duggee day mel ni te Modou laa faral, wax dëgg Yàlla. Xam nga, mënu ma dugg si avantage am. Li ma koy wax daal mooy xam nga mu fonk combat bi tamit moom te xam ne bis la am tamit.
Tey Modou Lo tey boo amoon par exemple loo koy moytuloo tey ci Ama Baldé, lan lay doon loo koy moytuloo?
Modou daal na maytu rek Ama ëpp ko doole si combat bi, man loolu rek laa koy moytuloo quoi. Mais Modou bu amee doole rek waaw. Jàpp naa ne combat la daal, combat bu neex la daal, wax dëgg Yàlla.
Bi mu nekkee roi des arènes ak léegi tegagul li nga xamante ne moom mooy couronne am en jeu, est-ce que tamit loolu noonu du doon pression ci moom?
Waaw, man nag dama jàpp ne pression man pour man si kiy jëli roi des arènes sax la war a ëppee, mais ku yor roi des arènes amatul looy kii si làmb.
Mais tamit sa première sortie aussi.
Pour man plafonné Pour man plafonné nga, déglu rek, pour man plafonné nga. Malgré que war nga ko nag téye pour def, xam nga, ñu xam ne yow li nga téye mérito nga ko. Mais nag Modou moom am waratut am. Modou am na takkusaan bu ne comme Ama ni mu ko amee, comme ni ko Balla Gaye amee, comme ni ko mbër yëpp. Man pour man foofu pression waratu fa. Man mii bëreeguma combat yooyu, mais man amatuma pression si làmb, musuma. Man jàpp naa si premier combat laa gëj am pression si làmb.
Dëgg la.
Amatuma ko, Yàlla xam na loolu.
Dëgg la.
Ñooñu pression dépassé na leen.
Mais tamit combat bi aller la ak retour. Njëkk na ñëw maanaam dajee ñoom ñaar, Modou Lo am ci kawam ndam, mais loolu tamit est-ce que Ama moom nee na instant bi moom ku ko dóor yat bi ku ne di nga ko.
Man jàpp naa ne sax Modou fàtte na loolu, Ama fàtte na loolu, parce que loolu noonu nekkul woon combat important.
Non mais Ama nee na xale yi màgg nañ.
Waaw, pourtant nag lan magantee ñu nag dara nag ay Modou ay Ama, comme ni ko Balla Gaye waxee rek, ay nit ak ay tofoom lan rek. Xam nga Sénégal nag dañoo gaaw si yóbbu nit si mag. Nit da nga koy magee 2 ans sax mu def la mag. Fekk yow doo mag, moroomam nga. Génération ñaata année la? Il faut 10 ans. Loolu mooy génération. Nit ko magee 2 at man ngeen a ànd doxantu, man ngeen a def lu nekk.
Dëgg la.
Waaw, loolu du dara. Ay morom lañ làmb, mag ñi bàyyi nañ. Man loolu kàddu boobu du ma ko wax ci làmb. Diw mag la, déedéet. Mag ñi bàyyi nañ làmb. Xale yay bëree. Mag du bëree. Ñoom père Lees, ñoom père Ali, ñoom ñooy mag ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy nag maanaam fi combat bi toll par exemple nii. Ñu maanaam seetlu ci problème de sécurité. Mu mel ni seen dernière face to face bi nga xam ne moom lañ jëkkoon
Waaw, loolu moom ku tëgg Modou Lo, tëgg Ama Baldé, war ngaa xam ne.
Waaw, ñu gis ne tamit signature bi eggul ndax problème de sécurité.
Waaw, Non, dama jàpp ne loolu jàngal na promoteur bi.
Est-ce que tamit loolu noonu nekkul looy dànkaaf?
Xam nga ligue tamit tëgg na fi combat bu nekk. Ligue événement moom kenn du ko jàngal. Man maa gën a tuut si ñu koy wax si yooyu.
Waaw, l'homme des grands événements la.
Waaw, jeex na. Kon ko bu demee ba tuddee ko loolu, bu defee premier pas, mu demee noonu.
Mu échec.
Deuxième pas am buy ñëwaat, yaakaar naa loolu du am quoi.
Dëgg la.
Waaw. Ndax moom Waaw, Bombardier Balla Gaye tamit combat bu neex la.
Bombardier Balla Gaye.
Parce que xam lan moo tax? Revanche la. Te ku xam Balla Gaye 2, xam ne ku ko dóor da nga koy awal yar bi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Moom ku ko dóor da nga koy awal yar, te gis naa volonté ci moom. Man dañ doon daje, ma ne ko mbër mu naa, ma ne ko boo entraîné yaa ñii ñëpp yaa man.
Mais Moussa daa mel ni yéen yaa Balla Gaye nga faral de.
Non, moom laa faral si bopp moom Bombardier nag nëbbu ma ko quoi.
Parce que sa turandoo la quoi.
Ma turandoo la. Bu ma nee bu ma taxawee fii naa yi faralu ma Balla Gaye sax, loolu damay jàpp ne loolu penalty la. Nan ngay tuddee Balla Gaye pare ne faraloo Balla Gaye? Loolu mënul ne.
Dëgg la, dëgg la.
Mënul ne. Moom laa faral di ko ñaanal ndam, ndax moom laa xam, moom laa séqal relation. Maa ngi koy ñaanal ndam lu set wecc, lu gaaw.
Mais tamit bul fàtte ne maanaam Bombardier mooy favori ndax moo amoon ci kawam ndam.
Waaw, mën na nekk favori, waaye nag yaakaar naa bis ba du nekk favori quoi.
Dëgg la.
Ndax li ma gis gaynde gi di liggéey nii, man dañu nekk salle. Mais gis naa muy liggéey quoi.
Mais tamit est-ce que tamit benn affaire di nga ko def mooy contrat ci kaw contrat, jël combat Bëreegoo combat boobu nga signé waat beneen contrat, est-ce que tamit loolu noonu du risque pour man?
Waaw, mais loolu Modou Lo, loolu moo ko may roi des arènes.
Waaw, bi muy jël ki nga xamante ne moom.
Te pourtant bu daanu woon, dañ naa war koo jël def ko nii nangam ak nangam.
Dëgg la, dëgg la.
Mais dafa jël Balla Gaye. Balla Gaye daan ko. Est-ce que bu ko Balla Gaye daanoon ba pare, Eumeu Sène dina ko nu ngoo jël?
Dëgg la, dëgg.
Avant Balla Gaye di ko daan, ci la jël mu Eumeu Sène. Comprendre li ma la wax?
Mais tamit ñaari mbër tamit di la pareendoo, est-ce que tamit loolu?
Ñaari mbër lay pare, ngay pare ñaari mbër rek.
Mais loolu dina diis de.
Mais da koy gën a yombal rek.
Non mais ça.
Man de fi mu ne nii, ku ma joxoon cinq, ma jox ko, ma jox avance bi fii dem ñibbi. Mais mooy sa liggéey. Ñu waxante dëgg nag. Xam nga gars yi am na ñoo xam ne nii dañuy wax loo xam ne maîtriser ñu. Loolu mooy sa liggéey. Li sa liggéey fekk yaa ngi ci am yokkute, jëlal. Man xarabu ma Boy Niang, xarabu ma Balla Gaye. Dañ def, c'est normal. Dafa c'est normal. Ku si nekk sa avantage, sa combat, sa premier combat sax boo ko ñàkkoon du feeñ. Nga dem gagné sa deuxième combat, du fàtte défaite bi nga amoon.
Dëgg la.
Waaw, mais loolu ko est-ce que tey jii ñoom ku si daanu sa combat, est-ce que keneen ki waroon na laa jël, est-ce que dina la jël, wala kase ba nga fa am, est-ce que di nga ko am?
Dëgg la, dëgg la.
Lamb calcul la.
Dëgg la.
Staff yu baax lañ am, ñun mënuñu leen a jàngal ñoom, waaw.
Dernière journée bu ñu gis, Serigne Modou Niang moo ko tëggoon foofu noonu ci arène nationale. Ay maanaam dégâts yoo xamante ne supporters yi def nañ ko ci chaise yi.
Waaw, man maa ngi
En tant que tey Moussa Balla Gaye, tey loolu yow looy rafet loo wala looy ñaawlu?
Man maa ngi fa woon toog. Maa ngi woon loos.
Mu doon lu ñaaw ah quand même.
Parce que Cheikh Tidiane Niang moo doon def signature.
Moom ak Ndongo Lo.
Man Cheikh Tidiane Niang laa àndaloon. Yaa ngi dégg? Mais bi ma xoolee affaire fi ma toog noonu, man dama mer. Dama mer ba bëggoon nekk takk der man.
Dëgg la.
Pour fekk leen foofu. Parce que loolu dafa ñaaw. Image su làmb ak fi làmb toll. Ñuy wax làmb ji yàqu nag, làmb ji defee na nii ak làmb ji defee, te làmb ji ñun ci lañ yaakaar.
Dëgg la.
Ñeneen ñeneen yaakaar ci. Yow mii di wax ak man yaakaar ci.
Wallaay.
Keneen ak keneen yaakaar ci.
Dëgg la.
Nga ñu yàqal suñu làmb. Boo supporté see mbër, te waxuma dara, may mbër bi daan. Yaakaar naa moom la ay supporté am da
Mbër bi daan wallaay. Yow da ngay daan yàq, ñu daan la nga yàq.
Ñoom loruñu seen mbër bi nga xam ne aj nañ ko, xaw ma dagg xaalisam ak lu ne, loruñu ko.
Dëgg la.
Noo war a xoolaat suñu bopp. Supporter yi laay wax de, waxuma mbëri de. Parce que mbër mënul nekk si suuf nekk si kaw. Mais tey boo nekkee si kaw di supporter sa mbër, xoolal li nga arrange sa mbër nga defal ko loolu. Te Yàlla tax. Bu dee supporter nga te Yàlla tax nag laa wax. Mais nag làmb chaque jour ak ñi siy ñëw. Am na ñoo xam ne ful moo leen indi.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne lii moo leen indi, mais amateur vrai, supporter vrai.
Bilaay du yàq la.
Du yàq.
Dëgg la.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow, Moussa.
Jaajëf, bëgg nañ la bu baax nee ne.
Merci beaucoup.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.